Woote Yàlla gën bu nit. Xam nga yow yaay sama bànneex. Man yow rek laay wër. Wëruma keneen, bëgguma kenn, xamuma kenn, yow dong laay imaginer. Yaa aag, yaa géré, yow laay topp.
Loolu neex na.
Waaw.
Waaw, loolu neex na Rima.
Moo tax nag mu bëggoon ñu waxtaan tuuti, ndax man événement baa ngi nii di ñëw muy korité, te yow xam nga ni man maa ngi ca salon ba, bëgguma sama benn moroom wala sama benn nawle yóbbul ma ko. Man lu ma sol suba ba ngoon yaay validé.
Rima, waxal li nga bëgg a wax ma dem. Man dafa am ci lu ma nekk.
Waa li ma dama commandé ñaari cheveux, bëggoon nga jëndal ma ko.
Loolu day amul benn problème. Sëba moom lu muy jar?
Benn bi daal 300 000 lay jar.
Oh,
Benn bi moom méttiwul, 150 000 rek.
mais Rima, loolu yoruma ko.
Lan mooy yoruma ko? Yow maa ngi wàcceel naa la benn coono, ndax maa ngi ci sama tailleur bi laa génn nii, gis nga ko, moom ñaw rek lay def, machine bi foo tollu danga koy dégg.
Ok, gis naa mu wekk ñaw yu rafet waaye
Ah wa nga ne lan nga yorul?
ah Rima, yow gis nga ni samay mbir demee. Yow xam nga ni fi nekk nii moom boo ma bëggee xoole fii rek day metti.
Waa léegi ba man topp ma kenn, yow laay topp, te li ma bëgg man mënoo koo def. Kon man tamit nu ma war a def ak korite gii di jub si, ma war a defanteeg sama nawle yi.
Man daal jaral nga ma lu ne, wax dëgg Yàlla. Lu ma la sant
Su ma la ko jaraloon doo ni ma yoroo ko de, jaralu ma la ko de, jaralu ma ko.
waaye bul wax loolu Rima.
Man daal xam nga lu ma bëgg, gudd gàtt, nekkuma fi di guddal di gàttal. Léegi bànneex amatu fi, naqara fi tege. Yaa ngi dégg?
Déet déet, loolu mënta ne.
Ah waa léegi kañ man dootuma la wax bànneex de, dootoo ko dégg, naqar ngay dégg, ndax li ma bëgg danga koy def. Sëfa laa soxla, amul leneen.
Ah, loolu moom yoruma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Man nga ko wala mënoo ko, maa ngi dem, na ma tontu bi fekk ci yoon bi wala sunu kër.
Waa Rima, ah lii bu bëggee dem bàyyi ma fi moom dina metti lool.
Wax naa la ko nag.
Ah nag Yàlla baax na, fu ma ko mën a dëmme ji rek ma dëmme ji ko fa, waaye moom yoruma ko moom.
Sama copine moo ma bàyyi.
Xadija.
Waaw,
Bàyyi yow mi.
dama bàyyi.
Loo ko def? Man ne yëguma ko.
Te man dama ko bëgg. Xam nga ne man ak moom suñu diggante mënu jeexee noonu ak lépp lu ñu mën a jaar.
Man xam na
Fu ñu jaar yëpp mu jég saa bëgg ma bàyyi.
dëgg la sax.
Man dama ne ko rek temps yi lu may déggante ak yow bariwul. Mu ne ma na fi seen diggante yam.
Ah Xadija, man temps yi sax man école rek laa koy gis, te gis bi dama koy séen rek. Man mii su may samay message tontu ko, su ma ko woowee du ma ko jël. Peut-être dafa jàpp rek, comprendre ko.
Non, moom gënoon na fee jàpp, mais su ma ko envoyé message daf may tontu. Loolu ma si jaaxal.
Man ne dama la mën a wax moom Xadija yow la bëgg, fu mu toog say wax lay wax daal. Est-ce que doo ko may tuuti temps rek?
Non, bëgg moom xam naa ne bëgg na ma, mais moom jikko yu mu jël temps yi, xaw ma xaritam yi ñoo ko commencé di influencer, xaw ma nu mu demee noonu. Parce que dama koy envoyé message sax day toog ay plus de une heure de temps.
Mun na am sax dafa am ay xarit yu bees.
Tey jamono dama koy envoyé message tak mu tontu ma tak, mais léegi dama koy bëgg a câlin sax mënu ma ci weeru koor lañ nekk di genre affaire yooyu noonu. Léegi je t'aime bi sax léegi daf ma ko bëgg a interdit.
Buubaa may ma loolu, may ma ma dugg si. Yow weeru koor gi ngay kalee nag, yow bawaguñ la sax nag. Wa kii la moo ko daal yow est-ce ah ànduma ak moom nag, mais yow yaa nekkul ci dëgg nag, ku nekkul ci dëgg rek.
Mais da nga bëgg a ànd ak moom si loolu noonu. Mais je t'aime, je t'aime day yàq koor.
Eh yow weeru koor gi ngay sëtam ak I love you. Yow neexoo dimbal sa gàmmu, kenn mënu koo zikkar. Yow romb ma.
Léegi je t'adore nag.
Buubaa rombal.
Waaw, naka mu jàppale ma si loolu.
Bu ma woote sa yu ñàkk fayda yi.
Waaw, naka mu jàppale ma si loolu, bëgg naa mu.
Dinaa wax ak moom, mais yow it nga changé. Weeru koor gi ngay ñoddi ay sëtam. Demal demal, man dinaa wax ak moom.
Waaw, baax na, maa ngi dem, mais fexe ba na nga wax ak moom.
Waa demal. Waa dof bi nit la. Ndekete dof du wér, rab yi day jël congé. Buubaa mii di heure bu ma jàppee mii gën a wér ci lay gën a dof. Xadija moom gisagul dara sax. Nit ñi bu ñuy nekk ak nit ñi muy nekk ak dof yi kii. Xaaral ma woo ko, xaaral.